Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 26 ci safar, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru septembre ci atum 2023. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, seen borom mi leen bind kenn la, seen baay bi ngeen sosoo it kenn la. Arab gënul ku nekkul arab, ku nekkul arab it gënul ab arab, ku xonq gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xonq, lu dul ci ragal Yàlla. Ndax jotal naa? Ñu ne ko waaw waaw, jotal nga, yow yonente bi Yàlla bi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayuha nnaasu, alaa inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid, alaa laa fadla li arabi ala ajami, wala li ajami ala arabi, wala li axmar ala aswad, wala aswada ala axmar, illa bi taqwa. Abalaxtu? Qaalu balaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Ahmad. Waxtu julli suba, waxtum dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h30, 1 waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h12, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 2. Gee 20h23, 8 waxtu yu tegal 20 simili ak 3. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.